صل يا ربنا وسلم على ما وهو للخلق رحمة وشفاء. كيف ترقى رقيك الأنبياء؟ يا سماء متى ولت أزماء.
May jaaxle parce que Ousmane Sonko même politique sax mënu ko.
Ah bon?
Waaw, non, mënu politique.
Sérieux?
Tey bu fekkonte ne maa postulé woon poste bi mu nekkee, konoon demee na neneen. Mënu benn waxewu ma ko nag, dama ko comme opposant, waxu comme opposant wala, mais da politique li ñun 22 ans ñi ngi def politique, xam luy politique si, xam lu Sénégal laaj. Kon ku man politique du doxalee nu mu doxalee nii.
Est-ce que man politique boobu la?
Non, cuune la.
Population sénégalaise
Benn erreur la def rek, ma jàngal ko tey politique, ma jàngal ko politique, may ma. Erreur bu am Ziguinchor, mu Doudou Ka warutoon wax. Am na ay responsable Ziguinchor, bu fekk dafa de woon diw mooy ino la, moo tax dama koy jàngal pour warutoon wax. Dafa waroon def cadre waa Pastef Ziguinchor ñoo waroon wax ak Doudou Ka. Ousmane Sonko retiré wu dem continuer activité mel ni dara xewul. Lu mu waroon wax yi moom na leen wax, mais bu demee ba wax ak Doudou, Doudou tontu ko, kon ñoom ñoo yem au même pied d'égalité.
Vis-à-vis.
Oui, waaw, kon kooku mooy adversaire am du président Macky Sall. Dama koy jàngal politique, mënul. Yaa ngi dégg li ma la fii ci Kaolack nag amul opposition. Non, ci amul opposition Kaolack tey. Lu ñu mënta reyante, c'est la coalition Benno Bokk Yaakaar a fi nekk.
Ah, jeune bu mel ni comme kii di Fadel Barro nga xam ne
Non, Fadel.
Si mouvement Y'en a marre mu Lanceur d'alerte bi nga xam ne mun nañu wax ne moo représenté fii au niveau de l'Afrique de l'Ouest, kooku est-ce que dina nekk candidat boo xam ne dinañ ko bañ a jël au sérieux aussi?
Dégg li ma la wax. Dégg li ma la wax, Kaolack xamuñu Fadel Barro. Kaolack amul opposition.
Te nga bañ a wax loolu.
Ma ñëwaat ci Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi, c'est une coalition boo xam ne c'est une coalition de vengeance. Non, si mooy parce que c'est des ay nit ñu ko wër ñëpp dañoo am contentieux ak justice, ñu dajaloo bugg a fayu wala bugg a seet nu ñu setee wicc. Moo tax ñu créé une coalition, ñu créé benn coalition boo xam ne pour seet nu ñuy fexe bu mucc ci lu ñu ne. Mais yaakaar naa ne ñoom si seen bopp xam nañ ne lu ñu amee du dem.
Tout à fait. Léegi ñu ñëw wax ci sa candidature bi nga xam ne bëgg nga ko pour doon candidat Benno Bokk Yaakaar fii ci Kaolack. Est-ce que yaakaar nga ni dina yomb ci yow? Yaakaar nga ni le président de la République dina am ci yow assez de confiance wala am nga représentativité bu dëgër fii Sénégal ba kii di président Macky Sall am rafet njort ci yow pour nga faire face à ses adversaires politiques?
Xam nga, déjà man je remercie d'abord le président de la République Macky Sall, parce que bu ma demee ba man lu bëri moo tax. Bon, suma candidat bi man jëluma ko en man décidé wu sama bopp ne man maay candidat. Man, c'est la jeunesse de Kaolack et les certains marabouts et les femmes ñoo ma ne ñun yow yaa ñu doy.
Mais man génn naa def fii micro trottoir ne si xuma laa jëm.
Mais yow gàmmu nga ñëw, da ngaa fàtte gàmmu gan yi ñoo ëpp ñu fi dëkk, dëkkuñ fi. Gàmmu ay ni mun nga daje ay Nigériens, ay Camerounais.
Mais gars yi nee neen xamuñ la de.
Mais dëkk gàmmu nga ñëw, da ngay xaar ba gàmmu gi jeex tàkk ba gan yi ñibbi. Boo ñëwee nag nga laajte kuy monsieur Xuma. Gàmmu nga ñëw, bul fàtte ñëwoon ni volontairement rek ñëw pour def ay enquête. Non, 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 mais ñoom xam nañ kuy monsieur Xuma, parce que man bu fekkoonte ne sama sago la, damay toog noppalu. Du ma sax dugg ci détail, mais gars yi ñoo ñëw ba ci man, ñu ne yow la ñu soxla, parce que local élection yi mbokk la, élection dëkkandoo la, élection am di jàmmi la, élection sociale la. Te ñett yooyu yëpp am naa ko fii si Kaolack. Boo def ba ñu ne yaay suñ mbokk, yaa ñu doy, yaa ñuy jiite, moo gën ne tey ma jiite leen.
Mais mbokk neex na, mais est-ce que mbokk boobu am na leen, amal na leen njëriñ en termes de réalisation ou bien en termes de projet? Yan projet ngay teg sur place pour nga dépasser candidat am na yaa ngi seen Benno Bokk Yaakaar fu mun a lool.
Yaakaar naa ne nit Projet bi ma teg nit, yaakaar naa boo ko mayee ndëkki.
Mu ngi fi, Fadel Barro mu ngi fi, pour ne citer que cela.
Ñoom ñëpp Amul kenn ku la mën a tegal benn réalisation. Amuñu Jakarta buy daw Kaolack. Ñooñu nga tudd amuñu benn emploi bu ñu créé Kaolack.
Xam nga réalisation tey dama am benn projet 54 milliards avec des Espagnols. Loolu dama ko tegee nee. Loolu c'est une projet boo xam ne moom laa pare pour teg ko ci kaw table bi, campagne, wax ko waa Kaolack. Parce que deuxièmement mooy ak xam nga nit de boo nekkee benn dëkk nga réaliser fi benn affaire, nga créer fi benn affaire, gëm ko, réaliser ko, créer fi ay emploi, say njaboot nekk fi, ku am soxla ñëw jàkkaarloog yow. Tey jii kër goo xam ne yaakaar nga ne boo fa jëlee benn nit muy liggéey mu mun a dimbale seen waa kër, nga créer ko. Boole nit nag boo ko may ndekki, boo ko ne añ baa ngi ñëw, bu doon 4 heures di bu doon 4 heures si ngoon sa dana toog xaar ko.
Mais fekkee loolu rek la, monsieur Khouma, est-ce que yow sa candidat dina def le poids devant ku mel ni comme Serigne Mboup avec cœur de ville bi nga xam ne créé na ko aussi, monsieur Khouma?
Yaakaar naa ne bu liggéeyoon fu mu waroon liggéey, man duñu ma ne kaay jiital ñu candidat. Parce que munoo yor lu même ni cœur de ville, yore chambre de commerce, ñoom ñu choisir Khouma, parce que li ma fi def kenn def ko fa. Ñaar mooy cœur de ville bi toujours Serigne Mboup utilise les Kaolackois, dañuy jëriñu.
Ah bon?
Parce que cœur de ville, nee naa la amul musuta fay un fifteen ci mairie bi, ci taxi.
Kon da nga bëgg wax ne moom
Ba pare nag créé, ba pare nag ba doy de, ba pare ñu fay liggéeyoo ñëpp, la majeure partie fayut leen. Déggoo li ma la wax, bu waroon lu mu waroon liggéey ak entreprise bu mel ni Serigne boobu, man du ma osé di wax. Parce que bi muy yoree milliard dëkk Dakar, man yoruma milliard. Bu muy créé baara baaralee, man boobu yoruma du suukar quatrième. Te bu ñu demee ba may tendance am moom di ko puus, nga xam ne dafa desee liggéey. Nit nag boo demee ba nekk fee, nit ku ne Olof Njaay dafa ne bu ko fàtte lu la fal, lu la folli day yomb. Nit boo demee à l'étranger wala foo mënta dem liggéey sab doomam dëkk, nga ñëw dëkk bokk ak say njaboot ak say dëkkandoo, bés bu ñu nee ku ñu war a jiite, ñoom ñoo ne yaa ñuy jiite. Man ba tey waxuma candidat laa.
Ku wax Kaolack.
Waa Kaolack ñoo ma ne yaay suñu candidat. Man ma ne leen d'accord naa, mais président Macky Sall.
Neel sa Waay ruq bi, parce que gars yi xamuñ la neel la. Léegi monsieur Khouma, léegi man dama bëgg nga wax ma projet par rapport ak mbalit bi, saleté bi, parce que ñu ñëpp ay Kaolack waa leen. Mais ku wax Kaolack rek da nga koy dendale ak li nga xam ne mooy insalubrité. Mu nekk loo xam ne sonal na bu baax l'image de Kaolack. Yow boo si ñëwee, yan jéego nga si boo bëgg a def aussi? Loolu aussi foog nga wax ko Kaolack waaye aussi.
Gis na jéego bu gis nga Kaolack tey waruñoo toog sax ñoo waxu mbalit wala waxu weñ wala waxu yoon. Waroon nañ dépasser ci yoon. Xam nga lu ñu doon créé, lu ñu doon wax Kaolack wax heure bi waroon nañ fekk commune Kaolack mu war am ay deux voies. Tey Kaolack waroon na am beneen contournement boo xam ne camion malien bu ñuy ñëwati di ñëw Kaolack amuñ droit jaar Kaolack. Dañu waroon contourner wu ba pare def ay parking payante pour les Maliens et pour les Sénégalais. Tey boo yow tey projet yi ma am, c'est un projet 54 milliards boo xam ne loolu yëpp.
صل يا ربنا وسلم على ما وهو للخلق رحمة وشفاء. كيف ترقى رقيك الأنبياء؟ يا سماء متى ولات أزماء.